شجاع جواد وهم يسلموك أشجار كلها.
سلام عليك رسول الهدى كما يسلمك أشجار كلها.
رسول كريم شجاع جواد وهم يسلموك أشجار كلها.
سلام عليك رسول الهدى كما يسلمك أشجار كلها.
بالله والله تعالى كمال محمد خير عباد.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi bala'un wa ma'azimul xayaawatu. Alhamdulillahi bala'un wa ma'azimul xayaawatu. Alhamdulillahi bala'un wa ma'azimul xayaawatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dolli jéggal ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo nag, ñoo ngi sant Yàlla, buur bu màgg bu kawe bi, buur bu baax bi, buur bu riñaanee woon jaamam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saahibul mihraaj, saahibul darajati, saahibul rutabi. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy demoon keroog ci Yàlla, dem foo xamante ne si kenn dem fa te kenn dootu fa dem ba keroog yowmal xiyaam. Yàlla moo ko jaglelee loolu, moo tax mu nekk saahibu darajati, mooy borom daraja bi, waaye it mooy saahibu rutabi, mooy borom cër. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ni namm nañ leen trop. Ñi nga xamante ne si ñoom ñooy sekku axlu bi, gëj nañ leen gis, ndax lii tax moom mooy muy jàngoro bi nii, ñu bëri bëgg nañoo génn, mënatuñoo génn. Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag bu baax ci loolu noonu. Yàlla moom moo ko teg nit ñi, ginnaaw ba nit ñi defee lu tax mu teg ñu ko, ndax nee na li ngeen def ci at bi dama ci jël lu ndaw ma jox leen ko, li des ma jéggal leen ko. Kon lii lu ndaw la si li ñuy def. Waaw, nañ bàyyi yi ñuy def. Ku nekk bu toogee sa rukk xam na ni am na loo xamante ne yaa ngi koy def sa borom te neexul Yàlla, ñu jéem kaa bàyyi te jublu ci li neex Yàlla balaa muy gën a xat. Waaw, Yàlla ñu Yàlla dolli jéggal, nangu suñu tuub ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen dugal premier clip bi, ngeen safoo ko, di si nuyu suñu xarit yi nga xamante ne si ku si mel ni tonton Moulay, nam nañ la trop. Guddi àjjuma yi gis ngeen nu mu demee, feebar bee tax xam nga ñu andile ko ak Abdoulaye Ndiaye, Ibrahima Diop ak mère Alima, mère Khady Diagne. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di ziar sunu papa yi nekk Thiès, ku si mel ni Papa Ndiaye, Abdourahmane Dieng, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax ak soxna mère Ami Collé Guèye. Léegi dañuy dem seetaan clip bi rek te ñëwaat.
لم يكن المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي. لم يكن المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي. مد لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سماء. يقود للظاهر والباطن من هداه لله في كل زمن. خدمته عن العيوب الزمان والاستقامة وصوفا وأمان. ببان وهو الحبيب والإمام والدليل براه البديع من غير جمال وزانه القدوس عن غير كمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار وسمد. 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 كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار وسمد.
Macha Allah, ba tey rek dañuy desandi ci riñaan bi, ndax bu yàggul dara lañ ci jóge màggal guddi gi nga xamante ni si moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demoon wuy ji invitation bi ko Yàlla sunu borom invité woon ci kaw. Waaw, ndax ñu dellu si waat si nag, ndax dafa am jikko yoo xamante ne si dafa tedd yu sell yoo xamante ne si nit ñi war nañ koo xam, ndax sunu sang bu tedd bi moo ko jëflanteeg ñu fa fekkoon. Benn bi si njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ne ba ci Yàlla jëli julli, Yàlla daf ko jox 50 julli, maanaam 50. Ba mu ñëwee ba sixième asamaan nag mu fekk fi yonent Yàlla Moussa. Moussa ne ko alayhi salaam, lii sa xeet duñ ko mën a julli, demal sa borom nga ne mu wàññi ko. Yonent bi dem ci borom bi, borom bi wàññi ko, mu ñëwaat, Moussa ne ko demaatal, mu dem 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 ba mat juróom, mu ne ko instant yi amaan am naa kersa delluwaat ci sama borom, bàyyi lii des ñu jéem kaa def. Kon moo lay wane ni yonent bi jàngale na foofu ñaari jikko yoo xamante ne si nit ñi war nañ ko bàyyi xel te lu ñu soxla la si jamono bii nii. Mooy benn mooy Moussa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangam la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp xam-xam, moo ko ëpp maqaama, te gisoo du mu wàccee boppam dem ci Yàlla ko loolu noonu. Nit da ngay wàccee sa bopp, da ngay nangu. Waaw, donte yaa ko mag, yaa ko ëpp xam-xam, yaa tax mu am, wàccee na boppam pour jàngal nit ñi loolu noonu. Bis topp moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul woon lu yomb. Waaw, te gis nga jamono ji nit ñi dañoo bëgg lu yomb. Gisoo ba mu ñëwee indi juróom, Musaa ne ko delluwaatal, mu ne noonu bàyyil ñu jéem. Kon sallallahu alayhi wa sallam jàngale na foofu noonu ba bañ lu yomb. Nit du bëgg lu yomb. Waaw, nit moom da ngay ñafe, da ngay reyante, waaw, ba Yàlla ñëw. Waaw, léegi kooku moom sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. Moom mooy makaarimal axlaa, daraja boobu moom rek moo ko moom, moom rek moo ko yeyoo. Jikko yu tedd yooyu ci moom la ne. Moom mu ñëwee si dafa ne man Yàlla dafa maa indi fii nii pour ma mottali borom jikko yu rafet yi. Kon kenn du Moustapha. Waaw, dañuy dem si daan beneen clip rek te ñëwaat. Gis ngeen tey nu mu demee, ñu ngi fii tey toog def télétravail. Waaw, ndax jàngoro bi moo maywul nit ñi sax dem di daje di waxtaan ak yooyu noonu. Ku si nekk, waaw, dañuy topp lu njiitu réew bi wax. Boobu musiba dem na ba am na ñëpp moytu rek. Waaw, Yàlla dimbaluñu, jàmmal ñu. Léegi dañuy dem seetaan beneen clip ñaar bi ne dañ siy nuyu suñu xarit yi nga xamante ne si ñi ñoo ngi Pikine, ñi waa Jurbel yi, waa Mbos aussi fàttewuñu leen. Sama xarit boobu Daba Kase na mun naa la trop. Waaw, Xadi Caam di ko may aussi Xadi Caam yaayu Mamadou ko Mohamed, di leen ziar bu baax a baax. Dañuy dem seetaan clip bi.
صليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. صليا يا إلهي وجزيا أبدا محمدنا المختار في القدم. من والي النبي أدنى الباري بنقدرها فدقها متى الإنكار والشعم. صليا يا إلهي وجزيا عنا محمدنا المختار بالخدم. من وأول الآيات العجز التي نزلت من بعد وعد بفاء من من وأول آيات الحج التي نزلت من بعد وعد بفاء من إلههم.
صليا يا إلهي واجزيا
من
أن محمدنا
من وبعد يا أيها الجاد مكرم مولانا من الكتاب العزيز المحكم. من أن
محمدنا
من وبعد يا أيها جاد مكرم مولانا من الكتاب العزيز المحكم ارتسم. من
أن محمدنا
من ثم ابتدى بالذي من خوفي طلب إطفاء زايدين النار بالضرم.
صليا يا إلهي واجزيا
محمدنا المختار في من ثم ابتدى بالذي من خوفي طلب إطفاء زايدين النار بالضرم.
القدم. صليا يا إلهي واجزيا
محمدنا
المختار في القدم.
من يا رب يوم تواصوا للكفاح به بالجد لو ينفعون اليوم بفعل.
صليا يا إلهي واجزيا عنا محمدنا المختار بالقدم.
من لي أبجات أقدم الخيار الرياض بيدات ثم سعد بيغام
صليا يا إلهي واجزيا عنا محمدنا.
لغيت يمنا لغيت موضع لي حمزات دار اليودنا عبيدات ثم سعد بيغام. لغيت يمنا لغيت موضع لي حمزات أخذ المختار اليتار عبيدات ثم سعد بيغام. لغيت يمنا يت موضع لي حمزات أخذ المختار اليتار عبيدات ثم سعد بيغام. من في رأس زاين وقال البعض ذاك جرى في العام تبيل لا يعلم.
صليا يا إلهي واجزيا عنا محمدنا المختار.
Tant bi def leen ni kama غازيه يهدي مبردا كريما لا خلاف أتانا من ذا القدم.
كما غازي يهدي مبردا كبيرا على خلاف أتانا من ذا.
Macha Allah, kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaatim anbiyaa yi, imaamul mursalin, imaamul muttaqin, seydil abidina, seydil lakaramina, seydil jannatu wan naar, seydil dunya. Kenn du moom. Yàlla nee na ci Alquran: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimin nabi wa kaana Allahu bi kulli shay'in alim. Nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn ci yéen. Lii konte daal ci yéen moom mooy sama ndaw la, sama ndaw la. Waaye nag def naa ko moo caabi 124 000 prophètes. Ginnaawam moom yonent dootul am. Te li lay firnde loolu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Avant ba mu ñëwee moom dafa wax avant jamono, daf ko nettali, nettali jamonoom, nettali jamono ji tey. Tey jii lii am ni yëpp sang bu tedd bi wax na ko. Kon lii rek moo lay won ni moom mooy sunu yonent. Kon beneen yonent ginnaaw moom dootul amati. Moom moo tëj yonent yi. Waaw, moom moo jara màggal, ndax Yàlla moo ko njëkk màggal, moo ko ay malaakam. Ndax ba Yàlla ne isjudu lil aadama boobu noonu, nee na baat isjudu boobu noonu firiwul foofu noonu julli. Ndax Yàlla moom moo tere sujootal nit, sujootal garab, sujootal jant, sujootal weer. Mu ne ki nga war a sujootal daal moom mooy ki sàkk yooyu yëpp, moom Yàlla moom la ñu war a sujootal. Kon baat boobu day firi màggal. Ba mu ne dinañ sujootal aadama, kon màggalul woon jëmm aadama boobu. Li newoon si jëmm aadama muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu lañ doon màggal. Moo tax Moustapha moom dafa màggal, waaw, dafa taaru, dafa baax, dafa gore. Moom mooy sauvetage bi, mooy solution, mooy no stress. Fi mu ne nii moom bu nit ñi di dund stress, les nabiens moom ñi nga xamante ne si dañoo bëgg yonent di ko dund, ñoom zéro stress lañuy demee, zéro stress, bàyyi ñu dara xel. Yonent bi la ñuy bëggee di ko safoo, moom moo jara loolu yëpp moo ko jar. Léegi dañuy dem seetaan beneen clip ñaar bii dañ siy may sunu xarit yi ku si mel ni Ibrahima Ngom, sama xarit bu baax boobu, maa ngi koy béggee di ko ziar bu baax. Waa Tëngéej yëpp ñu ngi leen koy may di leen wax ne namm na leen bu baax. Yàlla na Yàlla teggi saafara bi, Yàlla na Yàlla teggi jàngoro bi fii nii, ba nit ñëpp mën a delluwaat seen i bërëb liggéeyukaay yi, ba nag ñëpp soppeeku. Yàlla nañu Yàlla wërsëgalee diine yi ngëm ak ragal Yàlla, comme ni ko Alaaji Moodu Ngom doon ñaane si bayt yi, mu ne arzuq ni diine taqwa wal iman zidni xayra yaa rabbana, dolli ñu yiw yow sunu borom. Ñaan bu am doole la si jamono bii nii. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal leen ko yéen ñi nga xamante ne si yéenay soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen béggee dem bu baax a baax a baax. Dañuy dem seetaan beneen clip rek ñu ñëwaat. Comme que ñu ne yéen moom lii lañ fi nekkee. Waaw, lii nag du ñu teree def émission, dañ leen béggee bu baax, danañ xool nu ñuy tourné suñu kër yi émission yi, envoyé leen ko ba ngeen mën ko suivre, yéen ñi nga xamante ne si yéen a safoo émission Seral Sa Xol ci Nabi. Di leen jaajëfal tamit bu baax a baax. Léegi dañuy dem seetaan beneen clip rek te ñëwaat.
Sallallahu alayhi wa sallam. Al Mustafa mooy ki ñu terale. Nabi naa la sarafa. Ana ki fi gën a bëgg Rasulillah, loxo ca kaw. Nabi naa la sarafa. Bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñun ñuy fanaane way Rasulullah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal. Awa sama xarit. Mami Seex Seybaani Aydara, Seydina Muhammad. Allah Allah. Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah, jógal taxaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Seydina Muhammad. Sama yaay ndey Mbuub soppe bi. Bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñu fanaane way Rasulallah. Bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñu ñi fanaane Ko ca kaw, waaw waaw. Yonti Yàlla Daawuda, borom baat bu neex ba. Yonti Yàlla Daawuda, Daawuda, Daawuda yaa bëgg Seydina Muhammad. Waaye baabo, baabo, Bamba yaa bëgg Rasulillah, loxo ca kaw. Bu guddi gi xaaje ba ñépp di nelaw, ñu ni fanaane way Rasulallah. Bu guddi gi xaaje ba ñépp di nelaw, ñu ni fanaane way Rasulallah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal. Gerte fu ñu dem ñun ñi ñu ne dalal. Amana Rasulillah manu teral. Ana ki fi gën a bëgg Rasulillah, loxo ca kaw, waaw waaw.
Waa dañuy sant Yàlla rek, di leen wax ni nañ dalal xel yi, nañ dalal xel yi bu baax, bu leen tiit, bu leen ragal. Lii balaa buy jàll la rek. Li tax Yàlla jox ñu ko nag ñoo ko def, li tax mu dindi ko ñun ñoo ko war a def tamit. Moom mooy tuub la soxla ci jamono ji, tuub tawba nag boo ko déggee moom mooy delluwaat ci Yàlla. Delluwaat ci Yàlla du saxoo astaxfirullah, du saraxe, du wàccee kaamil. Moom mooy lépp li Yàlla tere ñu bàyyi ko, lépp lu mu digle ñu dellu si. Yàlla neen bu ngeen defee loolu ma dindi balaa bi. Waaw, loolu la ñu war a def te Yàlla nañ ko Yàlla yombala. Na nit ñi yeewu tuub, na nit ñi yeewu. Ku si nekk bu daan def loo xamante ne si neexul Yàlla nga bàyyi ko, ku si daan def loo xamante ne si neexul Yàlla na nga ko bàyyi. Ñu góorgóorlu si suñu lislaam bi. Lislaam bi yomb na yombul, te boo ko bëggee métti day métti. Waaw, Yàlla li ñuy teg ñun attan nañ ko bu baax, ndax Yàlla nee na man duma tooñ, duma tooñ jaam te duma leen teg li ngeen xamante ne si antanoo leen ko. Kon suñu défiance ak suñu feñaak moom moo ñuy tere lu bari, ndax seytaane dafa sonal xeetu ummati si, dafa sonal ummati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu soñoon moom benn ummati yonent bi nii du sauvé, ndax loolu ba ko Yàlla ne yow reye naa la, génnal sama aljana, dangaa beew, ndax dama ne sujjootal aadama mi, ndax leeru yonent bi si nekk nga beew, nga ne aadama gënu la, dangaa beew, génnal, duma la jéggal nag. Léegi moom mu ne Yàlla kii wa tax nga génnee ma, moom aadama mii nii dinaa rafetal lu ñaaw ci ay sëtam, dinaa ñaawal lu rafet ci moom. Mooy jamono ji rek léegi lépp lu dagoon da ngay nit dañ koy araamal, lépp lu araamoon nit ñi dañ koy dagan, te du dara si ñoom. Waxu seytaane la woon, seytaane ko waxoon Yàlla, wax ko ne ko dinaa rafetal ci ñoom lu ñaaw, rafetal ñaawal ci ñoom lu rafet. Waaw, noonu la ko yonente, noonu la seytaane waxe. Léegi ba tax na nag nit ñi dañoo war a yeewu, comme que lii dem na ba am musiba, dem na ba am te ñu ñoo ko tax mu am. Lii ñaan moom mooy lépp li nga xamante ni si waa kër docteur joxe na ko, nañ topp loolu noonu, mooy suñu sauvetage. Dugal benn clip rek ngeen seetaan ko, bu ko defee ñu ngi leen ci bëggee bu baax, yéen ñi nga xamante ne si yéenay seetaan, di si may suñu mbokk yi nekk diaspora bi ñëpp, ñu ngi leen koy bëggee. Waaw, ñu dem seetaan ko te ñëwaat.
Waaw, fi mu ne nii moom dëkk bi tàng na jër. Waaw, ku teggi ndigal yi moom, waaw, kenn du la du ramas, dañ lay def yoo xamante ni si moom. Waaw, Yàlla bu kenn dajeek ñoom sax, Yàlla nañu Yàlla dimbali, yombalal ñu lépp, teggil ñu jàngoro suñu dëkk. Léegi duñ leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Te duñ leen bàyyi nag, chaque àjjuma di ngeen am seen émission Seral sa xol ci Nabi, donte dañ koy fee foo xamante ne sax mooy loolu, di ngeen ko am incha Allah. Yéen moom sama nabi yi awma seen fay, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.